8 waxtu, asalaamaaleykum mbokk yu jàngeen jëf, bismillah ci xibaar yi.
Seydou Nourou Ba.
Li ci gën a fës tey, 21 ci weeru septembre nag, ñuy màggal ci àddina bi yëpp li di jàmm. Ñu wutale Casamance, foofee nag ca bët saalumu réew ma, gis nañ ne daal 40 at la ñu toog daanaka jàmm jegewu leen, waaye nag tey mun nañu loolu jeex na fa, ndax bëri na gox yoo xam ne jàmm lañ fa daal di nemmeeku. Ñu ngeen nag liggéey fexe ba ña ñibbisi woon, maanaam ña dawoon seeni gox ñibbisi fa, tey ñu fexe daal ba ñoom seen biir nañu amee jàmm. Ñu nag gis ne lii di yaakaar mën na am ci ñii di enseignants yi di ay classe passerelle, ñoom ñi nekk ca grève de la faim, maanaam xiifal ca siège yu FRAPP. Gannaaw seen waxtaan ak kilifa yi ministère bu éducation demoon seeti leen, kii di Saourou Sène jiite SAEMS di si dox tànki jàmm doon méata ba nag ne li mu bëgg mooy ñoom ñooñe daal dakkal seen grève de la faim bombe, ndax ñu ngi ci ab liste, kon nañu xaar, ñàkkul du yàgg yëf yi daal di yemb. Xeex lii di mbënn mi, xalifa général des Mourides ca Touba Mbacké nag génne war na 150 million teg ko ci taabal gi ngir wàllu ñi loru ci mbënn moomee. Loolu nag gannaaw beneen enveloppe bu mu njëkkoon a génne toll ci 50 million, mu nag war a jàppale lu mu néew néew 3000 kër. Dañu dem foofe ca Touba fekk fa Pape Balla Gaye ci ay leeral. Ñaareel pàcc xibaar yi, tàggat yaram, dañ ci ànd ak Mal Diagne Junior, yéene kay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop, Yacine Pouye ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Tey 21 ci septembre, ñuy màggal ci àddina bi bés bu ñu jagleel lii di jàmm. Ñu wutal nag foofe ca sud Sénégal, ca Casamance. Lu mu néew néew toog nañ fa 40 at yoo xam ne jàmm jegewu leen benn yoon, waaye tey mu mel ne loolee jeex na fa. Ñu ngi nag liggéey ba fexe ña dawoon seeni gox dellu si fa am jàmm, waaye nag fu ñu koy jaaxalee ak nuñ koy defee, leeral ak Lamine Ba ca Ziguinchor.
Màggal bi nga xam ne nag dañ koy def bés bu ñu jagleel mu jëm ci wàllu wutum jàmm ji ci àdduna bi, méngoog nag 40eelu at yi nga xam ne nag fitna wi ci bët saalum réew mi dund nañ ko fii. Mu doon fitna wi nga xam nag 2 at yi weesu am na ay jéego yu am solo yi nga xam ne nag suñu tàkk der yi def nañ ko mu jëm ci wàllu delloo si kaaraange fii ci bët saalum réew mi. Ba tax na mën nañ jàpp ne am na diwaan yu bëri nga xam ne ñoo ngi yoon ci loxoy rebelle yi, nangu nañ ko, li ko doore fa nga xam ne moo di Boutoupa, jaaree ko Nyassia, ba nga xam ne fii di Ñaagis, nga xam ne bërëb yu bëri ñoo ngi ko doon dippee zone de non-droit. Jamono ji nguur gi teg na fa tànkam. Daanaka boo seetloo lépp li nga xam ne moo ngi nekk ci bët saalumu dexu Casamance, base rebelle yi nga xam ne nag ñoo ngi fa ne woon, nguur gi nangu na ko lépp. Ba tax na jamono ji li nga xam ne nag moo di yéetee nguur googee ci Casamance soppeeku na bu baax a baax. Li ci gën a jàmp jamono ji mooy fexe ba jàppale askan wi nga xam ne nag dañuy ñibbi seen gox yi. Ñoo ngi ko war a doore nag ci li jëm ci wàllu jëleel ndel yi ci bërëb yooyee ngir moytandu lépp li nga xam ne nag accident la bi nga xam ne askan wi mën nañ ko jànkonteel ci diwaan yooyee. Li weesu loolee, nguur gi war na fexe jamono ji jàppale gox yooyee, def fa li ji ay services sociaux de base, maanaam ay école, ay bërëb fajukaay, ba ay yoon yi nga xam ne nag mën nañu yëngatu lépp li jëm ci wàllu koom. Fi ko dooree Bissine, jaaree ko Bindialu Manjak, li nga xam ne nag seetlu nañ ko mooy nguur gi jamono ji mu ngi fay xar tànk tubéyam bu jëm ci wàllu équipement sociaux de base yooyee. Waaye loolu am nañu jàpp ne nguur gi loolu ngir mu mën koo sécuriser faaw mu xaatim ay accord, donte sax ne jamono ji soxloolu lu jëm ci wàllu accord de paix ngir wéyal liggéey bi nga xam ne mu ngi koy amal mu jëm ci wàllu delloo si kaaraange fii ci Casamance. Waaye xaatim yooyee li koy tax a jóg mooy fexe ba dalal xel ñi nga xam ne ay investisseurs yu bëgg ñëw Casamance lañu. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Des ba tey ca Casamance, bu dee am na ñu doon laam-laamee ne dal moo fa amoon, tey nañoo xam ne jàmm daanaka moom moo fa dellu si, ndax daal gis nañu ay coppite yu bëree bëri yoo xam ne ñii nag di way takk der ci mim réew ñoom ñoo ci taxaw ba kaaraange am fa. Bu ñu sukkandikoo ci waskatu xibaar bii di Mohamed Tidiane Ndiaye, doon tam chef bureau régional bu Agence Presse Sénégal di APS, mu nag jàpp ne bokk na ci li waral daal ñu daal di neutraliser, maanaam daal di neenal pexe ña fa doon jaay seen i doole, mooy li ñu doon am ci wàllu koom-koom amatuñu ko, waaye tamit seen i base ñoom ñooñu di ay rebelle nag la combattant yi dem daal fexe ba teg fa seen i loxo, maanaam waral daal ba jàmm ci jamono daal daanaka mun nañ ne am na foofa ca Casamance. Ñu déglu moom mi di Mohamed Tidiane Ndiaye ak Lamine Ba.
État bi dafa soppi ay pexe, change stratégie, fexe na ba base yi loolu moom jeexal nañ ko tàkk, na saxal nañ leen. Léegi nag loolu bu amee, mbir yi dafa soppeeku bu baax, parce que tey jii boo xoolee fépp foo xam ne nii rebelle moo fi nekkoon, état bi jël na ko def fa cantonnement militaire. Loolu nag li ko waral mooy état dafa am lu mu def, dafa bàyyi ba mbir yi nga xam ni dafa nëb carrément, ñu naan état bi kii lay wax ak kële lay wax ak moom, mu noppi rek di def li muy def si suuf, di yokk kattanu askan wi si seen wàllu développement, waaye en même temps tamit di xeex gars yi si suuf. État bi nag interlocuteur bu ko amul, nit ñi ne nañ taxaw signé. Bu ñuy signé jàmm, état yi kan lay signé?
État bi nag taxawagul fi nekk nii. Boo xoolee ni mbir yi demee, nga analyse bu baax, da nga xam ne taxawagul pour signer jàmm. Dafay gën di continuer ba nga xam ne nii fépp fuy mètre carré suuf si Casamance, état bi taxaw fa, zone de non droit du fi am, taxaw fa, jëmal fa, def fa école, def fa ay jumtukaay paj, def fa loo xam ne ni ba dara dootu fi am. Su boobaa nag état du taxaw di signer kenn, parce que boo fi signer kenn dara, signature yi dafa am ay clause yoo xam ne dootul arranger état si affaire statut spécial ak yu mel noonu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Audience bi nga xam ne am na démb diggante ay enseignants yenn ca grève de la faim ak directeur bu ressources humaines, di kenn ci kilifa foofa ca ministère bu Éducation nationale, Saourou Sène nag di ci dox tànki jàmm, ne am na daal loo xam ne am nañ ko ci wàllu woowe daal, yaakaar am na ci. Buñ sukkandikoo ci kii secrétaire général bu SAEMS, ministère bu Éducation nationale daal li mu bëgg mooy ñu xaar ndax seeni tur ñoom ñooñu di grève ñu mu ngi ci ab liste, mooy li ñuy wax liste d'attente. Waral nag ba Saourou Sène di leen rek ñaan ñu dakkal seen grève boobee. Ñu ngi ak Saourou Sène ak ci micro beeg Ibrahima Diamé.
Ñenn ci ñoom aussi ñu ngi ci liste d'attente yi. Directeur des ressources humaines nee na ben au fur et à mesure ñuy avancer, bu dee am na ñoo xam ne dañuy désister, dinañ xool quota bi, xool ñooñu naka lañ leen mën a dugalee. En tout cas loolu la ñu retenir ci rencontre bi nga xam ne am nañ ko ak directeur des ressources humaines.
Kon yow, loo leen di wax en tant que syndicat? Da ngeen leen di woo mu ñu lever seen mot d'ordre bi wala ñu xaar, wala loo leen di wax exactement?
Man moom, objectivement, grève de la faim moom du ma ko digal kenn. Grève de la faim du ma ko digal kenn. Waxtaan nañu ak la direction des ressources humaines, gis nañ éléments yi nga xam ne yëpp directeur bi teg na ko sur la table. Léegi nag bi ma ñëwee ci ñoom, jox naa leen ak seeni représentants tout le compte rendu de la rencontre. Ñoom nag ñu ngi waxtaan pour xool ban décision la ñuy jël. Mais li wér te wóor mooy comme man bokkuma ak ñoom, te sax c'est des enseignants yoo xam ne mënuñu militer ci suma syndicat, parce que j'ai un syndicat du moyen secondaire. En tout cas ñoom ñoo am la liberté d'apprécier par rapport à toutes les informations yi nga xam ne jëlee nañ ko au ministère de l'Éducation nationale via le DRH.
Ñoom ñoo di amal seen grève de la faim, ñu ngi toll ci 13, ñu ci ëpp di ay soxna, ndax ñu ngi toll ci 8 ñanga ca siège yu FRAPP France Dégage. Mouvement Y'en a marre sax foofe ca siège ba war fa daje tey ci ngoon ngir indi ab njàppaleem ñeel ñooñu di ay enseignants nekk ci grève tey jile. Ne nag am na li ko metti ci bile situation. Alioune Sané ak ñi mu àndal nag ji oo nguur gi ñu fexe daal ba jël ñooñe ñu dugg daal ci l'école bi. Ibrahima Diamé.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee leneen, di préfet bu département bu Salémata nag dafa dal di tere ab doxum ñaxtu boo xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki démb, ndax naqarlu ni dund gi yokkee, rawatina sax li di transport diggante Kédougou ak Salémata. Am marche boo xam ne nag collectif bu boole ndaw ñi ngir développement bu Salémata daal di am, waaye nag boobule marche, kilifa bi daal di préfet moom moo ko daal di tere. Waaye terewul nag ndaw ñi daal ne dañu dem daal fexe ba amal ten marche boobee, ndax ni transport bi yokkee dafa jéggi dayu. Salif Ba moom mooy coordinateur boobule collectif, mu ngi ci micro beeg Ibrahima Jabaxate.
2 mois nag ba tey defuñu dara, moo tax ñu bind demande marche pour ñu ñaxtu jafe-jafe bii di population Salémata di dund. Mooy lan? Mooy passe 3000 francs diggante fii ak Kédougou. Léegi nag bind nañ, jaar nañ fu ñu war a jaar pour ñaxtu, ndax suñuy àq ak suñu yelleef la fii si Salémata. Mais c'est commandant dem na négocier depuis démb ba tey ndax ñu bañ a def marche bi. Ci la préfet génnee arrêté préfectoral nous interdisant, ñu tere ñu ñaxtu. Léegi nag comme que def nañ suñu communication, def nañ suñu lu ñu war a def yëpp pour dajale jeunesse bi, dajale population bi, ñun dinañ assumer suñu rôle, dinañ dem si bërëb bi xaar leen, ndax luñ fa fekk aussi muy loolu.
Mabo naka noonu baykat nag mer ba futtu, dañoo mer kii di sous préfet ba nag, ndax kilifa boobu daal moom moo jël seeni demande yëpp ngir ñu amal seen doxub ñaxtu, jël ko sandi ko nële. Ñoom nag daal li ñu doon bëgg a marche mooy ñàkkub intrant, maanaam ay jiw ngir seeni mbay. Kuréel boobu nag ñuy wax Aar Suñu Moomeel ne pare na ngir daal defante ko préfet ba mu saf sàpp, te luñ ci am jël. Muy nag o kilifa bi, maanaam président Macky Sall, mu dal di ci addu. Coordinateur ba mu ngay tuddee, mu ngay wuyoo Bassirou Ba, mu ngi ci micro beeg Omar Ndiaye.
Dañu waroon def dox doxu ñaxtu. Dox boobule li ko sabab mooy jafe-jafe bi am ci baykat. Gis nañu lu ñu mësul gis ci jiwu bon ak qualité wu suuf ak i quantité am. Gerte bu baax moom amul. Ñu ne déetawaay, ñu dégg ne engrais amul te gisuñu ko. Ba sax ñu bind ñun du sax ne dañoo bañal rek marché bi. Waaye li gën a métti mooy autorité bu nekk ci goox di bunnu xatal ay nit. Sous-préfet bu Maabo mu ni ñun ay xar lañu. Ci ginnaaw boo xamee jox nañ ko juróom benn demande bi ci jiitu marché la woon diggante Njaayeen Bagana ak Kër Baabu. Beneen bi biñ ñu ko bañalee, ñu ne kon nañ dem Luumeen, nga xam ne danañ sori route nationale bi. Nangalut ñu benn ci mu ne man moom sama carrière moom moo koy baare. Kon daar daar dañ bëgg sous-préfet bu Maabo jóge fii ci arrondissement bi. Bu fekkee ne am na leneen lu muy jéem a essayer bañaat Maabo, ci buntu arrondissement ba la aar suñ moomeel di defee ñaxtu bi.
Bañ ko woowee téléphone nag, sous préfet bu Mabo ne loolee amul. Moussa wax ne benn doxub ñaxtu rek la daal di tere. Li ko nag waraloon mooy da doon bañ ñu daal di barre route nationale ba. Ñu wutali Touba Mbacké. Foofe nag mbënn bi ni fa sonale ñenn ci askan wi nag waral ba xalif général des mourides tegaat ci taabal gi 150 million suñu koppar. Loolu nag gannaaw beneen enveloppe bu mu njëkkoon a génnee tolloon ci 50 million, fas nag taxaw lu mu néew néew 3000 kër. Ñu déglu leexale ak Pape Balla Gueye.
Xalif général des mourides defati na jéego jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci mbënd mi ci diwaanu Touba. Gannaaw enveloppe gu toll ci 50 millions yoo xam ne joxe woon na ko, 150 millions la génneewaat jagleel leen ko, suñu sukkandikoo ci Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi nga xam ne moom moo yore kàddoom.
Lii nag bëriwut, da ko tàmbalee rek, ndax xam nga ne joxe woon na 50 millions yoo xam ne ñu ngi ko tegoon ci loxo Sëñ Youssou Diop, mu yóbbul ko gouverneur bu Njaaréem. Boobu ba tey ñu ngi leen di soññ sax, ndax nit ñi fi ñu toll ci xat-xat. Waaye xam nga état mënta def dara te deful recensement. Recensement bi nag moo yàgg, ndax lañ nattoon yaakaar moom la doon ci lim, ndeke weesu na ko di wéy, ndax ndeke dem na ci xam nga 2500 rek. Boo xoolee buñ leen séddale woon 50 millions, ku ci ne 4000 nga am, kon loolu bëriwut. Lim bi mën naa nur lu bari, loolu war rek sëriñ bi comme na ma ko waxoon ci jël nga da ko tàmbalee, ndax boo jàppatoon ëpp na téeméeri kat daa tàmbale woon loola. Moo tax it mu génnewaat lu mat 150 million fas ko yéene dugalaat ci biir.
Gannaaw liggéey yoo xam ne ñu ngi koy amal ci biir dëkk bi, association bi di Touba ca kanam ñoom itam xalif général des mourides jox na leen lu tolloog 30 million ngir ñu daal di fexe génne ndox yi taa ci yenn kër yi balaa màggal gile.
Ci biir liggéey boobu nag mu jël ci 30 million ngir xam ne ñëwoon ngeen ci moom laaj ci ko ndigal, te xam na ne ñaan nga képp ngeen di séentu ci moom, ndax taalib yi am nañ positif joxe te ñu ngi joxe, waaye nag lépp lu ñuy jëfal Sëriñ Tuubaa yoo xam di caa war a dugg. Kon noonu rek la lii moom. Kon lim jëm ci fexe ba manque ndox mi ci biir kër yi, ndax sonn nañ. Ñu ngi xool sax ba xam tente yi nga xam ne ministère de l'Intérieur am na ko ngir ñi nga xam ne mënatuñoo dëkk seen biir kër. Ñu ngi ko waxee ñu du seet ci kër Sëriñ Tuubaa fu ñu leen dugal.
Moom xalif général yemul foofe, ndax dund gu bari la daal di jënd, daal di leen koy jagleel ngir ñoom itam ñu daal di mën a am lu ñu suturloo fi léeg màggal gile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, jaajëf. Ñëwaat fii ci Ndakaaru, Kër Massar, système de pompage biñ fa daal di amal ci unité 3 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar, dara doxu fa, te sax niñ ko yoree baaxul. Li nag ñi ko xam ne di ñay yeewoo ca unité 3, 4 ak 5 ci waxtaan bi ñu am doon dem ak waytkatu xibaar yi. Ñu nag bëgg sax ñu daal di ubbi ab l'enquête ngir yëf yi daal di leer, waaye tamit ministre bii di Omar Gueye ak ki jiite ADM di Issa Sall daal di tekki seen ndombal tànk. Mamadou Max ba ci ay leeral.
Mu sol combinaison de pluie, ndox yi egg ko ci oom yi. Daouda Mbaye di délégué de quartier bu unité 3 mer lool ci autorité yi.
Ñii nga xam ne dañ leen jox ñuy jiite ay direction yeeg yooyu, dañu war a jàng école, parce que gis nañ ni dañuy jaxase luy urgent ak na yéex.
Buñ sukkandikoo ci ñoom, ñeenti électropompe yi ñu leen diggoon gisuñ ko, te tey jii ndoxu yeneen quartier mooy walangaan di ñëw di leen sonal.
Beneen problème bu rëy dafa sonal unité 3, indil leen jafe-jafe yu met, di leen di yàqal lu rëy. Wax nañ ko sous préfet bi, mooy canal bee nga xam ne mi ngi si tali bi, booru tali bi, moo war a jël ndoxu tali yi. Dafa am quartier yoo xam ne fa la ñuy sotti seen ndox, ndax amuñu fu ñu koy sotti, mais suñ ko sottee, comme canal ba dafa yàqu depuis 2019, ko kenn waratu ko jariñu, ñu jël ndox ma di ko fa sot, loolu day ñëwaat suñu kaw. Léegi su ko defee mu inondé unité 3, unité 4 ak unité 5.
Ñoom ñi ñu bëgg sax autorité yi gérer mbiru inondation yi fii ci Kër Massar fexe ba démissionné. Ali Ba mooy njiital jeune quartier yi.
Bu fekkoon 15 milliards leen Macky Sall jox, def nañ ko fi mu doon dem, te yaakaar naa duñ dund situation bi mel nii. Nañ leen wàccee ñoom ñëpp, sanctionné Cheikh Issa Sall, sanctionné le ministre Oumar Gueye, nañ leen dégommé. Waxuma la sax ci bi agence mi jiite.
Mais ci fonction Sénégal wala doon jiite benn kuréel.
Ñoom ñii ñu bëgg sax ñi ibbi enquête ci mbir mi.
Na gouvernement bi ubbi enquête, xam lan moo waral mbir mi yéex. Xaalis tegu na, kilifa gi dafa joxe ndigal, nit ñi dañu sonn, sauver leen lu mu gën a gaaw. Ñu toog mel ni ku naan seen attaaye ba mu neex leen, soog a ñëw jug bàyyi ba ñu indoon na ñuy soog a taxaw. Loolu nag bëgg nañ ñu saytu lu ko waral.
Population yi bëgg nañ itam ñu yokk dispositif de pompage bi, waaye itam defar aménagement bu baax ngir li ñu pompeeti du wàcceeti ci seen quartier. Mamadou Marba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Seydou Nourou.
Tey fi nga fëlee.
Tabarkalla, dañ nekk ci safar gi rek.
Bismillah, waaw, Yàlla nekk ak jàmm. Afrobasket ci wàllu jigéen ñi, Sénégal dem na quart de finale.
Démb dañoo wulli ñii di waa Égypte, 78 poñ la Sénégal am, ñii di waa Égypte am ca fa 63. Mu nekkoon nag match bu amoon yi bëri ay jafe-jafe. Leena Ñaa ak Yacine Diop ñoom ñooy ñi gënoon a fës, ndax Leena jot naa dugal 19 poñ, Yacine daal dinaa kon dugal lu gën a takku ci ay lim. Loolu lépp nag Soda Thiam jotes na ko ndëxëñ gannaaw jongante ba.
Ñaari jongante, ñaari ndam, Sénégal àgg ci quart de finale ñeel Afrobasket gile. Kenn ci joueuse yi nga xam ne moo ëpp la mu dugal poñ ci jongante Égypte Sénégal gile moo di Yacine Diop, 19 lay tollool. Moom nag xamle na ni liggéeyu équipe moom moo tax li ni mel am.
Man, je dirais que préparation bu baax la, expérience bi, mais majeure partie gëm naa ne sama coéquipier la, parce que ñoom ñoo ma wóolu ba jox ma bal bi, ñoom ñoo def liggéey bi ci war yëpp. Naa joué benn Coupe d'Afrique en 2019 et que tournoi boobu, ça m'a appris beaucoup de choses. Moo tax ma ñëwaatee en 2021, ma xaw a am ak tuuti expérience, xam nan la ñuy jouer Coupe d'Afrique. Que lépp loo gis rek ci life bi, communication. Coach daf may communiquer par rapport ak nu ma war a def wala laa warul def. Man tamit aussi ma koy wax ne que xëy na lii laa war, nii la woon wala nii la woon. Donc communication moom lu am solo la ci entre coach bi ak man.
Ka leen di tàggat di Moustapha Gueye moom it gis ne la mu santoon xale yi def nañ ko, même bu fekkee sax am na yenn rëq-rëq yoo xamante ni war nañ koo xoolaat laata ñuy dem ci deuxième tour bi.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci ñoom, kontaan naa ci ñoom. Léeg-léeg dinaa leen motiver, haranguer leen, mais vraiment kontaan naa lool ci seen intention yi ñu am ci match bi, seen ñefe bi. Mais comme tout le monde, gis nañ ne am na yu ci baax, baaxul, yoo xam ne ko perte de balle yi bari na, c'est vrai, mais pour moi li gën a gênant sax mooy rebond offensif ñu perte, deuxième chance ñu jox égyptiens yi. Dana ci gën a waxtaan suñu biir suba ci entraînement bi tamit à 13h. Mais c'est déjà bien de gagner et avoir la première place pour aller directement en quart de finale. Amul denn loo xam ne def naa ko pour fitnaale wala soxla leen, mais c'est juste pour que ñu génne potentiel bi ñu am. Mais je pense que ñoom comprendre nañ ko, xam nañ ko et que réagir nañ positivement pour mën a gagner match de 15 points.
Sénégal nag fi mu nekk nii dina bër 2 fan balaata muy amal quart de finale yi nga xamante ni am na ticketam gu ko fay yóbbu Mali, naka noonu ak Cameroun, waaye itam Nigéria mi nga xam ni mooy double tenant du titre bi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Yaoundé ngir Radio Futurs Médias.
Mali dafa qualifié tam quart de finale, daane na Côte d'Ivoire dem ci quart de finale yi. Équipe bu Nigéria tam daal dina qualifié. Sénégal nag dina xam kan lay dajanteel ci quart de finale yi gannaaw jongante bi war a am tey jii dox diggante Mozambique ak Kenya. Football bu ñu jagleel ñi seen dégg naqari te seen làmmiñ taxaw, mooy les sourds-muets. Sénégal dem na ci demi-finale ndax dañoo waroon a jouer ak Ghana ci quart de finale, waaye Ghana dañoo corona ba ñu daaj leen kon daaneel ci ay forfait. Sénégal nag daaj na dañ nag léegi ak waa Cameroun ngir ñu amal demi-finale boobu la bés na àllarba tey jii. Tassirou Diallo moom mooy directeur technique bi ñu dénk wàllu football sourds-muets ci réew mi, am na lu mu ci yëkkati ci kaddu ak jokko bi doxoon diggante ak Youssouf Bodian.
On devait jouer, ñu nag Ghana ñoo waroon jouer. Léegi bon, dañ leen forfait, Égypte aussi forfait, Nigéria. Donc léegi bon, ñun ñu ngi war a jouer en demi-finale contre le Cameroun, Égypte jouer en demi-finale contre le Mali. Donc ñun mercredi la ñuy jouer, le 22 incha Allah, di yaakaara dem jouer ji la finale, parce que loolu moom mu nekk suñu objectif fi mu nekk nii. Demoon nañu seetaani waa Cameroun yi, bon, bi ñuy jouer seen match, mais gis nañ ne bon, équipe bi aussi am na ay quelques individualités yoo xamee ne bon, jot nañ leen xool bu baax. Yaakaar naa ne bon, ce sera un match tactique et nous espérons que ne bon, dinañ si war a mën a génn. Donc nag match de football la, mais d'après jàngat yi ñu xamee ne moom lañ si def daal, yaakaar nañu mën nañu nekk seen kaw ba mën leen a éliminer su fekkee ne xale yi am nañu réussite yi nga xamee ne moom la ñu yaakaar si ñoom.
Ñu waxtaanee wàllub programme, wax na ci li nga xam ne Moom moo di wàllub programme yooyu la jàppale ndax ni Kenya ak moom dina ñu fa gisee ni Sénégal mooy laale ak waa Cameroun, Mali ak waa Égypte. Ñu jeexal ak Barça, dañoo tëwoo démb seen diggante Grenada. Ku nekk am nga benn sa kangi morom. Waa Barça yi dañoo war a sant Yàlla bu baax gannaaw ba Ronald Araujo égalisé te ba yëf yee desee tuuti, ndax dañu leen teeloon a mëne. Italie, Naples tam daal di nañoo def jéego dóor Udinese 4 bal ci 0. Kalidou Koulibaly dugalaat na beneen bi, moom mooy défenseur Sénégal bi, ndax dugaloon na ci ba ñu jongante ak waa Juve. Démb itam dugalaat na. Victor Osimhen itam daal dina làmb caax yi foofa ngir fexe ni ba équipe bi di bu Naples bi am taxawaay bu gën a jag ci googu le Serie A.
Moo ngoog, jaajëf Malick Diagne Junior.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar ñeel caada yi, dañu dem foofa ca Touba Mbakke fekki fa Aminata Ba.
Dali nag jàmm ci dëkk bu sell bi di Touba. Comité bi yore wàllub organisation bu Grand Magal daal di amal niki démb ab séminaire ca résidence Cheikhul Khadim bu Daaru Marnaan. Ñu doon waxtaani taxawaay bi nga xamante ne moom la taskatu xibaar yi war a am ci Grand Magal bu Touba. Masalikul Jinaan doon amal dimanche bi ñu weesu cérémonie de dédicace jàngat bi ñu duppee Odyssée maritime de Cheikhul Khadim. Mu nekk ñetti xaatim yu njëkk yu Serigne Moustapha Mbacke Gaynde Fatma daal di fësal. Projet bi nag mu ngi ko saytu ci diirub 10 at. Ana Rocha.
Nettali jaar-jaar bu dëggu. Benn pàcc bi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, ci beneen pàcc gi tubaab yi. Sëñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma mooy ki bind bile téere.
Dafay indi jëmm joo xam ne moom dong la jàmmaarloo ak nguur gu toll ne France nekkoon di dogal, dafa natoon nit ñennat ay jaam ak xeet yu demee noonu. Ñoom nag tubaab yi jàppoon ne kii moom nekkam fii di doxal li muy doxal dafay bëgg a salfaañe seen kaddu ak seen autorité, maanaam seen dogal ci réew mi ak ci nit ñi. Loolu moo tax ñu ne kii faaw ñu sàkkal ko pexe.
10 at écrivain chercheur bile gëstu na ko ngir taxawal bile projet. Loolee waral dem na Angola, dem Gabon, waaye itam Mauritanie. Panafricaniste la, xam-xamam màcc jëm ci yoonu murid. Sëñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma di rafetlu lool li ñuy gën a faral di gis ne ay nit ñu ngi jóg di bind ci jaajaaru Serigne Touba.
Nit ñaa ngi gëstu gëstu yu xóot, di dem fu ne, di yër lu ne ci làkk wu ne daanaka. Moo tax bind yi dafa baax ngir ñu xam ne africains yi, sénégalais yi, ay borom xam-xam yu bind lañu. Ñu fexe nag ba bind yooyu yi segam indil nañu bind tubaab yi, ñuy suñuy bind dem fa ñoom. Loolu defe naa ne dina doon lu baax ngir tubaab yi xamut li ñu binde fii mën a xam, ginnaaw bu ñu xamee ñoom lañ leen bindal ñoom mu jóge ci ñoom, waaye itam ñu xam ñun li ñu bind lan la.
Am na yeneen juróomi téere yu war a génn filekk atum 2022. Daanaka ñeent yi bind na ko ba noppi. Bokk na ci ñoom l'Odyssée du désert bu mu jagleel jaar-jaar bi ca Mauritanie.
Jërëjëf Ana Rocha, jërëjëf itam yéen ñi ñu doon teewlu. Ñu leen di jox dig daje ëllëg ci beneen chronique culture.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Biaye ak Sall di ñaari député Benno Bokk Yaakaar yi ñu tudd ak tuumaal ak taqal ci coowal trafic passeport diplomatique yi. L'Observateur ne nañu dafay yàgg rek, waaye danañu am lante ak yoon. Gaa ñi ñoo ngi seet nu ñuy def ba ñaari député yi di El Hadji Mamadou Sall ak député Boubacar Biaye dem ca yoon lijjanti li leen di tuumaal te du gàkkal derum nguur gi. L'Observateur xamal ñu ne mbir yi politique rax na ci bu baax a baax. Am na it kenn ci vice président yu Assemblée nationale yi ku leen wax ñoom waa L'Observateur ne li waral ñaari député yi ba léegi séqiwuñ ci benn jéego, kenn déggu leen ci, moo di dañ leen ko sant, dañu ne leen nañu nuppi maye patt gi. Avocat bi di maître Abdoulaye Babou jiite woon fii jamono commission des lois bu Assemblée nationale mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne Assemblée nationale mën naa woote ab session extraordinaire ngir dindi immunité parlementaire yu ñaari député yi ñu gàll ay tuuma. Waaye ndax dana ko def? Te it bu boobaa buñ ko doon def it du loo xam ne dañuy xëy xëy rek def ko. Dafa am fu mu war a jaar, dafa am nu mu war a demee. Procureur bi mooy saisir Assemblée nationale ne ko dama bëgg a topp ci yoon diw ak diw, te comme dañoo amee immunité parlementaire moo tax may sàkku ci Assemblée nationale mu dindi seen malaanum kiirlaay di seen immunité parlementaire.
Maître Abdoulaye Babou ne bu dul loolu, li fi sës mooy ñu def ni député Bougazelli defoon, mu di démissionné ci seen coobare bopp ngir dem lijjanti ji ak yoon li ñu leen di tuumaal. Te bu ñu xasee ba démissionné moo di yàqu nañu, ndax bu ñu leen siisee ak bu ñu leen siisewul duñ ca mën a dellu gannaaw. Libération nañu bu weesoo li ñuy séntu ci yoon ci ñaari député yi ñu tudd ci coowal trafic passeport diplomatique yi, mbir mi dafa war a tax kilifa yi jiite réew mi, doore ko nag ci président de la République Macky Sall, ñu gën a càmbar bu baax a baax anam yi ñuy joxe nit ñi passeport diplomatique yi ci réew mi. Ndax waa DIC di division investigation criminelle, ci seen enquête ba gis nañu ñeenti passeport diplomatique yu wér te wóor yoo xam ne waa affaires étrangères ñoo ko délivré, te ñu ko jox di ko ñu naan Oumar Sall, Moussa Antoine Sall, Aïssatou Sall ak Sadi Wage. Boo doon wër Sénégal ba mu daj, doo leen masate gi gët, ndax amuñu, existé wuñu, ay fantôme la ñu ci gàttal. Sud Quotidien nañu mbiri nju njaaj ak faux dafa mel ni Assemblée nationale da koo bëgg aaki moo ngar daajoo ko. Ay député yu tegewul ci yoon, ay député yu dul doxal yoon ñoo fa bari. Ne boo fa déggul ay député yu dul fay impôt, dégg fa waxi faux billet mbaa waxi faux passeport diplomatique. Professeur Moussa Diaw ne ñu ci xët mu njëkk Sud Quotidien moo war a tax nag ñu xool anam yi ñuy tànnee député yi ba di leen fal. Seydina Fall Bougazelli, vidéo bi lëmbee réew mi keroog ba ko gendarme yi di jàpp, Les Échos nee nañu vidéo ba tàmbali na jur ay jafe-jafe. Gendarmerie ubbi na ci enquête. Colonel Cheikh Sarr, commandant légion centre ouest ba ca Kees, moom la ñu dénk enquête ba. Gendarme bi doon filmer scène bi, yéenekaay bi nee nañu déglu nañu ko démb. Gendarme bu jigéen bi ñu gis mu toog ca wetu Bougazelli ci biir oto bi, moom it des na ko auditionné ci waxtu yi di ñëw. Ñu ñëw ci journal La Tribune mi xëy ca Waalo. Ubbil yéenekaay bi. Élection locale yi ñu jëm, journal bi nee nañu tàng jër la nar a def ca Dagana, ndax am na meneen bër, beneenub candidat bu ñu fay dégg, mu di Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Candidature am ca mairie bu commune bu Dagana, journal bi nee nañu demande sociale la, askanu Dagana ñoo ko bëgg ba sàkko ko ci moom. Ci visite de proximité bu mu doon def ca Dagana ak doon dugg ca yenn kër ngir doon jaale ji, fa la askan wi sàkko ci moom mu doon candidat ci élection locale yi ñu jëm ca mairie bu Dagana. Waa ji di Ndiaye Sarr di ko dëggal ci biir La Tribune ba di ñu xamal ne askanu Dagana ñoo ne soxla wuñu ab politicien ca dëkk ba. Li ñu soxla moo di boromi lijjanti, maanaam ab l'homme des affaires bu mën a suqali dëkk ba. Te loolee Cheikh Ahmed Tidiane Cissé doy na leen ci, ndax la mu fa wane. Ñu wàññeeku dem ci Vox Populi. Journal baa ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ginnaaw 50 millions yi mu yëkkati woon bu yàggul joxoon ko askan wi loru woon ci inondation yi ca Touba, moom sang bu tedd bi yëkkatiwaat na yeneen 150 millions dolli ci ceeb, diw ak yeneen xeeti ndimbal ngir 2000 sinistré ak 500 yi ca dëkk ba. Li Serigne Mountakha Mbacké Bassirou génne ngir jàppale ko ñi ci inondation yi ak ci assainissement bu Touba, journal Quotidien nee nañu ëpp na 150 millions, 180 millions la, ndax jox na 150 millions lora foni waame gi, jëlaat yeneen 30 millions jox ko waa Touba ca kanam ngir jàppale leen ko ci liggéey yu ñuy def mu jëm ci wàllu assainissement bi. Suur soi nañu bàyyi defal Yàlla dëgg mooy Serigne Mountakha.
NCA.